Ma ngoog mbokk yi, seen émission Gindi dellu si waat na ni ngeen koy amee àjjuma ji jot ci waxtu wi, ñu waxtaan ak yéen ci lépp loo xam dafa jëm ci xeeti xam-xam. Xam-xam nag ñun ñoo ko valoriser wul, waaye lu am la ci réew mi. Ni ñu mën a nangulee tubaab bi mu defi pexe ba suñu transfert d'argent yi, mën naa cee tudd ku ci mel ni KP, parce que suñu collaborateur la. Nga xam ni Assane day toll ca Fongolo, ma toll ca Saalum ak feneen fu ni mel, daal ni tiit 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 yónnee ko mu jot ca. Moom tamit daal di bësaat ni ma jot naa ca, te amul fil bu dox suñu diggante. Noonu la am ay ñaan yoo xam ni nit ki mën naa toll fu sore sore sore, nit ki ñaanal ko mu daal di koy dal. Yooyu nag am na ay mbir yu baree bari yoo xam ni danañ koy tekkale ci xeetu xam-xam, muy loo xam ni donga daara yi dem nañ gëstu ji ko ba xam ko. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw bokk ci ki ci Yàlla may lool, mu nangoo gëstu itamit ron mag mu nekk fu mu sori sori mu dem fa toog gëstu ji xeetu xam-xam, lu daara sori sori, lu borom xam-xam sori sori mu dem gëstu ji, waaye plante lu mu roqe roqe mu dem gëstu ji ko. Loolu sabab na li tax ñu ñemee ko man di toog ak moom fii, te itamit suñu ànd ak moom rëcc wuñ ci dara nag, wax dëgg Yàlla, ndax di ànd ak nit di dox, di ànd ak nit di war vélo, di ànd ak nit di ci moto yi, ba tey ngay jiitlante wata ba tey, tabaarkàlla tabaarkàlla. Kon sant Yàlla, Baye Assane Mesere.
Jërëjëf sang bu ñu ngi lay siyaare, di siyaare sëriñ Abdou Aziz Diaw, di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, Sëriñ Fallou Goumbala ñu ngi koy siyaare ak Tob ak Moudou Diouf, di siyaare ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel saa bu émission bi commencé dinañ ñëw di ànd ak ñun di ko seetaan, waaye di diglu li nga xamante ni sëriñ Abdou mi ngi koy wax. Te it ñu bàyyi si xel lool, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ko gërëm bu baax, borom Kaymoor waaye borom Géejawaay. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Taxawaay bu rafet rafet la am foofu si Géejawaay. Waaye it am di jàmm yeeg xarit yeeg taalibe yëpp, saa bu ñëwee dinañ ko fekk si ñuy def ay xadara di ñaan Yàlla si jàmm si réew mi, di ko ñaanal kilifa yi. Loolu lu ama am am solo la, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaare bu baax sëriñ Abdou Aziz Diaw, di wax ni waxtaan yi incha Allah dana am solo lool, nañ si bàyyi xel.
Tabarkàlla. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin. Alhamdulillah ala nihamihi alxaili fi kitaabihi alaziz: ud'uni astajib lakum. Wa usalli wa usallimu ala sifaahi al abdaani walqulubi wal arwaax sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyat li saahibi Solution TV sil injazat al kubra Alhaaji Sa Njoogu Mbeng, wa mudiri Solution TV Serigne Souhaïbou Diop, wa salisil ahdaai Baye Assane Mesere, wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa ad'u tahiyat li soxama diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Dia yuballiquha alayhim. Wa uhayi soxama adunyawiin wa rais dawlatina sahadata Basir Jumaay Jaaxaar Fay, wa wafaqahu llahu li muslaati sénégaliyin, wa awali xusraihi Seydina Ousmane Sonko, xafizahuma allah wa wafaqahuma lima yantaziru ahla Sénégal minhuma, wa li kulli ahdaai alhukumati. Wa antazir ma hindakuma min al asila. Wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Souhaïbou, nuyu baa ngoog.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey moom yaa ngi xaw a rey nit.
Alhamdulilah.
Waaw, tey moom wop pop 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 pop, li waajoo naan wop pop pop pop.
Buuru boppam la.
Ah, tet tet, nit koo xam ne fu mu toog di xugg li mbagg naan diw la ma ko wan, tey ma rey nit. Ah, sa waay day xoolal, day fexe ba combat du am.
Temps yi noir fii mi la jël, nelaw yu bëri rek.
Kon xam nga loolu, gars yi àjji wuñ ko.
Seet tet tet, ndeysaan.
Noir fii yëpp ay nelaw la.
Ndeysaan.
Ay ca kooku la ñu dalal tey, sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès. Tey nag dinañ waxtaane incha Allah lu jëm ci wàllum 17.
Jërëjëf.
Nga ñu gën koo ñu mën ko tuddee.
Sayu.
Sayyu.
Macha
Mi ngi noonu, Assane, jàpp ko bu baax.
Ah.
Sayyu.
Sayu.
Sayyu.
Wala di sat rek.
Sayu.
Waaw.
Waaw.
Bu doon da nga koy bindee ci arab bi, boo defee yaagi ba pare da nga koy sàdda.
Jërëjëf.
Sayyu.
Jërëjëf.
Dinañ ci ñëw waxtaane tamit ci garabu, ci li nga xam ne mooy garabu yamb.
Jërëjëf.
Yam.
Yamb dinañ ci ñëw illustré ci benn vidéo, xool ko.
Jërëjëf.
Kattan nga xam ni macha Allah sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu doy waar.
Jërëjëf.
Te Tob ak Assane bëgguñu ko, ndax nee na ñoom duñ soxla, xeruñu ci mbir yi. Dinañ ci ñëw, ñu ñëw ci ñetti yaay yi Alxuraan tudd.
Ñetti.
Ñetti yaay wala ñetti ndey yi Alxuraan tudd.
Jërëjëf.
Daañu ci ñëw incha Allah, waxtaane itamit lu jëm ci la xewoon ca Thiès, ñoom ñi seen dëkk ba.
Jërëjëf.
Nit sàcc fa rey, ñoom it ñu jàpp dóor ba taal ba rey.
Macha Allah.
Loolu Baye Assane dina ci ñëw, mooy actualité bi. Ñu loo koy ubbee seet gi.
Waaw, sëriñ Abdoul Aziz Diaw de day seet ñaata nit lay jël bitim réew, biir réew mi, ndax jaaro bi jàppandi na ak laawaas bi.
Ndeysaan, dina avant loolu rek di wax doomi sénégalais yi jërë ngeen jëf.
Si ñenn ñi nga xamante ni Yàlla ngi leen di defal sutura, ñuy dellusiwaat di sant. Daanaka boobaa du jar ñu ñuy sant, nañ sant Yàlla. Ndax ñun tegukaay kuy bind lañ, binduñ te sottiwul mbind mi. Yàlla mooy xommat jaam nar faj xaajam, yebal ko ne ko demal seeti sama jaam bi nga jëflante ak moom mu def si sutura. Kon bu xaaju bu fajoo, yoonu sëñ Abdou nekku si. Kon alhamdulilah, ñu ngi siy sant Yàlla si lu mën a xew.
Kon sëñ Abdou daal, maanaam li nga bëgg ci nit ki.
Waaw.
Lu ko Yàlla wan na ko wax jaam bi te maandu.
Jërëjëf, loolu mooy dëgg. Xam nga son bu léegoo léegi nit mën naa bañ a sangu. Yàlla wan la sa sarax nga jëfandikoo ko, Yàlla defal la sutura. Nit dem na ba Yàlla xamal ko ne ko sa dund bi nangami jour moo si des, mu góorgóorlu lépp lu mu amoon si teraanga mu joxe ko, Yàlla yokkal ko fan yi mu desee woon, fan bu ne mu defaat ko ko at. Kon sarax lu mënta def si dund doomu aadama rek yemut amut. Comme que jaami Yàlla yi xam na nit ñi li saxaare deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. So yaa ngi junj léegi lavage bi, nee naa la doomu aadama dafa war di nettoyer biiram. Ndax chaque jour sa biir nga ciy dajale diw, ceeb, suukar, lépp lu nga dajale ko si biir bi te doo dem toilette, loolu feebar mënul passé loolu. Moo tax bëri na ñoo xam ne am nañ problème mu néegu sëy, wala jigéen ñoo xam ne am nañ problème mu doom, den dara defu leen ko lu may biir bu dajale li mu war a dajale te mënta génn. Loolu bu yàggee day jur xeeti jàngoro yu bëree bëri. Moo tax jaaro bi deux personnes, jaaro bi moom incha Allahu taala Yàlla def na doomi sénégalais yi xam nañ ko. Par commande, sur commande si lay ñëw. Képp ku ko takk balaa 6 mois sa dund sensé, loo amutoon danga ko am, foo yëggutoon da nga fa yëg, Yàlla dana la ma yëkkati ko. Ndax sariya sax dafa sunnaal si góor mu takk jaaro, waxuma laa jigéen. Am na solo lool, bismillah.
Macha Allah, mi ngi noonu. Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal tey, ma nga fële ca Thiès. Soo ko soxlaa nag, ay numéro téléphone mi ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 nga jot ko. Su dee da nga jël péage bi di wàcc di dugg Thiès, mooy premier rond point bi nga njëkk a jot ci sa ndeyjoor, ci rang-rang bi ci station bu nga xam dafa am lu jaune. Bu fekkee da ngay génn Thiès itamit di jël péage bi jëm Touba wala Dakar wala Mbour wala dernier rond point bi boo ko jëlee rek ci sa càmmoñ ngay jàdd. Baye Assane Mesre, kon ñu dooree liggéey bi ak li nga xam ni mooy sayu.
Jërëjëf.
Sayu.
Waaw.
Sëñ Abdou, sayu moom mooy lan?
Waaw, comme que émission bi yéen a ko tuddee gindi. Te képp ku fi ku koy seetaan wala nga koy déglu rek, war nga déglu xam-xam bi la mën a jariñ. Muy xam-xam boo xamoon sooy bu si suuf lañ koy liggéey, mu nekk xam-xamu nuuraaniya, xam-xamu leer la. Ñu ngi ko jëlee si ismu jalaal, si ahamun saxakun xalawun yesun. Baatab sayu nag si arab di sat la, ndax racine sat la, yaagi 10 la. 7 plus 10 égale 17. Mooy tolloo tamit yejidu 17 la. Yejidu yaa 10 la, jiim 3 la, daal 4, 17. Mooy tolloo ak xaajati tamit 17 la. Xaa 8 la, alif benn muy 9, jiim 3, xaa saxeer boobu noonu 5 la, mooy 17. Kon yejidu xaajati, képp ku jëfandikoo xam-xam bi sa xaajo Yàlla da koy faj. Sooy bu mu nekk xam-xam boo xam ne ci suufu géej ci lañ koy liggéey. Moo tax xam-xam boobu da nga gis lu bari yenn ki nit Yàlla yi nga xam ne Yàlla may na leen cër, boo demee seen néeg yi da nga fa fekk benn perkaal, ñu def fa benn zaaru nga fa def fa suuf sax. Moo tax sooy bu dee jamono bii ñu toll moom, ndaw yi heure bi mën nañu la wax ne raar na pour ñu dégg xam-xam bi muy sayu.
Waaw.
Léegi suufu géej ci lañ koy liggéeyee, te kenn boo koy liggéey du gis jant. Booy digg suuf bi da nga koy tibb balaa jant bee fenk, wala bu jant bi soyee ba balaa jant bee fenkaat, diggante timis gee, heure boobu nga tibb ko. Boo koy tibb dafa am noo koy tibbee. Suuf si nag ñaari parfum yi lay ànd ak mooy misku turaab ak kaafuur. Sooy bu suuf si tamit beneen affaire ang si, mooy jigéen ju toll si am doom du ko gis. Bu tollee si am doom gis ko, doom mën na koo jafe. Bu ëmbee gis ko tamit, doom ji ëmbam bi mën naa yàqu. Ndax leer gi fi nekk dafa jéggi dayoo. Léegi xam-xam bi boo ko liggéeyee ba am suuf yépp nga def ko sa néeg, soxla bu la nit mën a wax si àdduna lu dul dee mën na ko faj. Mu nekk xam-xam bu doy waar. Léegi xam-xam bi boo koy liggéey, yaa ngi koy liggéey si gàttal rek: baykun, jaylun, waysun. Buñ ko mag ñi déggee dañ xam ne lii du xam-xamu caaxaan. Léegi tey Assane Mesere moo may defal calcul. Baykun da ngay jëf 10 fois 2, 2 fois 10, Assane, ñaata la? Mu yomb ba dee rek. 2 fois 10 20, muy baykun. Nga avancé, nga jël jaylun, 3 fois 10 ñaata la? 30. Nga avancé, nga jël waysun, 6 fois 10 ñaata la? Jërëjëf. Noonu ngay continuer di dem, di dem, di dem ba xàgg si ila axiria, ba xàgg si xaynu rasul. Xaynu rasul Mooy ñaari bëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo fa yeggee da ngay def bëreet nga jug taxaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ba di ko màgg di gàmmu, boo ñëwee ba si laylatul mawlidi alladi kaana li diini sururun fi yawmi wasdi aw, mag ñi dañ daan jug pour màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëw ba si même booy jàng xam si sax ba yegg si foofu, Seydi Hadji Malick wax ne wa mawliduhu bi sarafun wa qirrun fi taazimi in jaa u sujuni. Sooy bu secret bi boo koy liggéey ba xàgg si xaynu rasul, ñaari bëti yonent bi, da ngay jug. Boo jugul mën nga fay jaare gumba ngir leer gu jéggi dayo. Boo jugul màggal ko sax mën nga fay jaare am problème mu tànk, mënatoo dox. Sooy bu secret bi si ismu jalaal lay la génn. Da ngay continuer di def baykun 2 fois 2 fois 10 20, 3 fois 30, 3 fois 3, 10 fois 3 30, 6 fois 10 60. Noonu ngay continuer continuer ba gis xaynu rasul, nga taxaw, jug taxaw màggal ko. Asan, boo gisee xaynu rasul nga jug, soxla bu la nit taxaw wax la ko si àdduna nga faj ko. Waaw, dafa nekk si entreprise, ñu bindee ko kayit war koo dàq, nga liggéey xaynu rasul ba jàkkaarloo ba ti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal li nga bëgg mu am, kenn dootu la dàq. Da nga am problème ne man daal problème mu wërsëg la am, problème mu teraanga, nga liggéey lii li ñu liggéey zayun bii ñu liggéey si ismulaay azam, nga àgg si xaynu rasul, nga wax li nga bëgg, Yàlla defal kooku teraanga. Da nga am problème boo xam ne da nga am feebar boo xam ne mënut wér, fu ne dem nga fa faju mënoo wér, nga liggéey secret bi ba xaynu rasul, nga jóg màggal yonent Yàlla Muhammad, waxal li nga bëgg, Yàlla def ko. Soy bu secret bi lenn rek la mënu, mooy dekkal néew. Lu du dekkal néew, secret bi mën na ko. Moo tax secret bi suuf lañ koy liggéeyee. Suuf si mi nga ànd ak misku turaab ak kaafuur, ñaari parfum yi lay ànd ak. Waxtu wu ne néeg bi day xeeñ xuttu ak parfum yi. Léegi nag boo liggéeyee lii, booy tëdd rek Yàlla wala sarax bi, te sarax bi lu gàtt lay doon, incha Allah soxla bi nga def.
Mais nit ki mën na koo defal boppam wala da nga koo joxee nii rek, daa am ay code?
Déedéet, lii secret la boo xam ne sooy bu nee naa la dund bi àdduna bu doon ñu nekk si àdduna bi 1000 personnes la, ñu ko Yàlla xamul motul 100 personnes. Kon sooy bu secret mënuñ ko xam. Nit mën naa nekk ba Canada wala mu nekk ba Amérique, am problème, nga taxaw liggéey ko, booy xew problème boobu soxla woo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoo dem ba jàkkaarloog moom di wax dara muy échec, ndax Yàlla wax na ma ñaan leen mu may la, nga jaar si buntu yonent Yàlla Muhammad, jàkkaarloog xaynu rasul, li nga bëgg Yàlla di ko gàntu, loolu mënul nekk. Sooy bu na mag ñi uti, na ndaw ñu dem uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Nit ñi nag boo ñuy liggéey si àdduna, bu ñu amee problème, dañuy sol seen dàll yi seeti niti àdduna yi, ministères yi wala député yi wala directeur société yi, ñu xettali leen. Taalibe bu amee soxla, amul soxla si ministre, amul soxla si député, na toog si sijaadam pour Yàlla fa soxla am. Comme que soxlaay taalib mënu sol tey dàll, yàggal si kurus gi pour li nga bëgg Yàlla mën la ko defal. Moo tax sooy bu say sayu bi aaju bu la nit man tawat si kaw suuf, boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Moo tax xam-xam bu raar la boo xamante ni si bokk na si xam-xam mag ñi nga xamante ni dañ koy suul. Moo tax ñu du nekk secret boo xam ne dañ koy bind si kayit, ngay jàkkaarloo di ko xool, si suuf lañ koy liggéey. Suufu géej. Heure bu la nit wanee soxla ak bu mu mën a doon rek, boo ko defandikoo Yàlla defal la tawfiix. Lii mooy secret sayu.
Macha Allah.
Waaw, dee rek la mënta faj.
Macha Allah.
Waaye mënta dekkal néew tamit. Waaye lu dul ñaari soxla yi mën na ko. Amul benn werante.
Macha Allah.
Nañu uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix, dégg nga?
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Loolu mooy wane ni kon gëstu bu baax a baax la def ci xam-xam boobu nga xam ne mooy sayyu.
Jërëjëf.
Xam naa dinaa ko jéem a gëstu ji mooy sayyu boobu Assane Mesere. Bu ko defee nag lii moom am nay bagage de, waaye nag daa am ay risque.
Tabaarakallah.
Xam-xam ndeke am nay risque, ndax am na loo boo koy wax, boo toogee da ngaa war a jóg.
Amul benn werante.
Ndax mën naa am lu mu la xañ.
Waaw, amul benn werante.
Waaw.
Moo tax da nga bëri ñoo xamante ne jaamakatu Yàlla lañ, dañuy dem ba màgget, seen bët yi muuru, nga fa ne dañoo kataraagu, fii kataraagun leer gi moo muur seen bët yi.
Dëgg la.
Moo tax secret boo ko gis ba gis xëy nu rasul rek, bul toog da toog bi dansé la.
Dëgg
Da ngay def bëret nga jóg màggal Sidna Muhammad, li nga bëgg Yàlla def ko.
Léeg-léeg sax nga gis ko dugg xalwa ba yàgg mu faatu ci biir xalwa.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, am na solo lool.
Waaw.
Moo tax sooy bu bëri nañu génn àdduna fekk mbiru hôpital reyu leen, leer moo leen rey.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla dañ koy màggal.
Dëgg la.
Yàlla dañ koy màggal. Booy nuru kilifa, kilifa gooy fonk sax, da nga gis nga jël ko teg ko sa ñaari loxo yi, foon ay loxom, fekk déedéet, sirru Yàlla bu nekk sa jëmmam mu ngay foon.
Assane moo Macha Allah.
Moo tax nitu Yàlla dañ koy màggal.
Tabaarakallah.
Incha Allah.
Moo tax Assane moytul sax xalwa yu métti yi, bu ñu waxee nelawal nga naan ci kursi nga nekk, de moytu xalwa yi te moytu nelaw yi. Assane, sa weer yi doo ko teg, xam nga yaa ngi nelaw ah.
Boo ko tekkee musibaam, dañ de bàyyi ko noonu rek.
Ayca, ñu dem nag ci li nga xam ne mooy li ma Modou di bëgg a wan wala Abdoulaye Diallo su fekkee moo nekk ci xarala gi.
Jërëjëf.
Vidéo boobu mooy garabu yemb, Assane.
Waaw.
Léegi nag bu ñu ko wanee ñu xool sëñ bi ndax dañoo bëgg a may lem wala ndax yemb daa am ay secret yu ci nekk.
Jërëjëf.
Ndax man yemb moom li ma ci xam moom daw. Waaw, bu fekkee nag Ablaye Diallo vidéo bi pare na, nga daal di ñu koy jox. Bu fekkee pare wut, Assane joxal sëñ Abdou garabu yemb. Mu dab ñu.
Jërëjëf.
Waaw, garabu yamb sëñ Abdou nu mu demee noonu?
Secret bu gaaw.
Baba.
Si may nit alal.
Baba, gis nga leen.
Damay miib son.
Am na beneen ñaar pag la, beneen pag bi ci kaw la.
Miib, voilà, waaw, mi ngi nii.
Sooy bu garabu yambu secret la boo xam ne bu raar si jamono pour nit ñi man koo xam, waaye lu ko gën a gaaw si maye alal Yàlla bind ko. Da ngay dem seetee garab goo xam ne am na yamb, waxuma foo xam ne amoon na yambu, yambu yi dem nañ, wala amoon na yamb waaye dañ ko nemmi, daanay am yambu, amutul yambu. Déedéet, fi ma wax mooy garab gi na am yambu.
Waa duñ la màtt.
Waa affaire la, loolu mbir la, ñu ngi si ñëw léegi. Na am yambu, yambu yi di dugg ak génn, nga xam ne fii yambu yaa ngi fi. Am na secret bu doy waar boo xam ne son bu mag ñi dañ ko fay liggéey. Gisoo boo gisee garab gi, côté bi paxu yambu yi la, paxu lem bi la.
Waaw.
Beneen côté bi sa kaw da nga gis mooy pax bu mag ba, fa la yambu yi di gën a fi di gën a bëri. Dafa am heure boo xam ne yambu yi dañuy dal, duñ naaw, duñ def dara. Léegi son yi boo uti secret bi, ki la koy utali, bu demee bu jub garabu yamb gi, garab gu mën a doon nag, muy garabu dimbu, garabu daqaar, garabu guy, na nekk garab gu mën a doon. Amul garab gi dañ koy lekk wala lekkuñ ko, na nekk garab goo xam ne yambu yaa ngi fa rek. Waxuma goo xam ne yambu yi dañoo gàddaay.
Waaw.
Léegi nag son yi boo demee ba jub garab gi, da ngay summi say dàll, nga jàng benn jat. Boo jàngee si benn jat, dem garab gi, xase garab gi. Yàlla dafa may doomu aadama.
Waaw.
Da nga gis koo xamante ni ñun ba ñu nekk daara ji sax di jàng Alxuraan, amoon nañ booy yu fi am fit yoo xamante ni kàbbaaru njullikaata dañ ko daan téye te du leen fett, te amuñu woon xam-xam. Ñu ngi naan salaamun yi si Alxuraan, boo ko jàngee loolu mënu yemb mënu la fett, njullikaata mënu la fekk fett. Waaye am na secret spécial. Boo demee son bi ba xas ba jot garab gi, nga sumi say dàll, jat jat gi dem. Dem ba sa garabu yamb gi nga xas fa. Xas mu bëri ngay ut. Ñëpp si sa kër.
Te fekk yemb yaa ngi ci biir.
Yamb yaa ngi si biir garab.
Dafa am heure yu ñuy nelaw.
Ah, dafa am heure yoo xam ne dañuy dal spécial.
Dal, waaw.
Waxuma nag yamb goo xam ne dañ koo nemmi mu dem, yamb goo xam ne nekkatu fa, yamb yoo xam ne daana fay nekk wala nekk, yamb yuy dund laa ko garab gi nekk fa, nga xam ne yamb yi dañuy dugg di génn. Nga dem uti garab googu sooy bu. Léegi nag nga dem uti juróom-ñeenti taatu papaaya. Waaye taati papaaya goo fa àgg, li nga defoon si garab yamb gi dañ koy def, da ngay summi sa daal di jàng jat gi, dem si tontóor papaaya nga dagg si tontóor yi. Sooy bu.
Waaw.
Boo demee boo paree tontóor papaaya yi ngay boolenteeg ak xasam garabu yamb gi, nga wal ko mu nekk sunguf. Xam nga yamb yi dafa foor ba Yàlla tuddee na ko saar si Alquran, Suratul Naxli.
Waaw.
Suratul Naxli googu ngay bind, ginnaaw aaya bu ne nga ut loo def. Affaire la.
Waaw.
Léegi nag boo paree ba xooj saafara ba mu baax, xasam yamb bi, sunguf bi ak neuf taati papaaya yi seen tontóor yi ngay boole kaasee ko saafara bi. Asan, képp koo si sangal compal kuddu mu sangu lëndi ba lëndi, ubbee ko tàbbi na si jëmmam. Gis nga sooy bu yamb lu riis la.
Yamb, waaw.
Même kadd mën na see jël garab sàngam, jël garab sàngam, jël liggéey si def si seen tajjiliyaat mu nekk lem. Dootu garab gu wexoon. Bu doon xay la jël sax, bu liggéey li muy liggéey, xay gi dootu weex, day mujj soppeeku suukar. Sooy bu ñàkkal ba mënatoo am dara, sa wërsëg tëju ba ñëpp mën ne kii mënatut a am, nga bekkoor ba sa dund bi waaji doy waar, nga jëfandikoo ko li Yàlla ubbi la.
Macha Allah.
Comme ni Yàlla teraangalee yemb yi nga xamante ne garab gën a jël nañ ko lu mu wex wex wex, ñu mujj ko soppi mu neex ba boo ko mosee bëgg a dolli. Yàlla noonu la def sa jëmm ji, jëmm ju neex ngay am te Yàlla dalay may teraanga. Sooy bu nit ñi nañ uti xam-xam pour Yàlla may ñu wërsëg. Ndax Yàlla li nekk ci xaalam bi yépp mu wàcce ko pour aadama yi la, doomu aadama yi la. Ndax wala xad karam naa bani aadama, teraangay lem gi Yàlla dañu ko terelee. Siru ba si nekk yamb Yàlla dañu ko terelee. Même jinne yi sax Yàlla dañu ko terelee doomu aadama yi. Kon nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Yow nag ñàkk fayda mënul paase. Yow nga gën si lu Yàlla bind, nga dem sa yaakaar yëpp nga jox ko jinne yi, wala nga jox ko rab yi, wala nga jox ko féticheurs yi, fàtte sa borom. Billahi doo dem, doo avancé, da nga dellu ginnaaw te ku la gis yërëm la. Moo tax nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Secret yamb bi sooy bi képp ku ko jëfandikoo Yàlla may la alal ak foo ko mën a jëlee, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu Assane Mesere rek, ku soxla sëriñ bi nag 77 ngay woote 571.
Waaw, 60 671 63 wala 78 469 92 92.
87 63. Alhamdulilah.
Nga jot sëriñ Abdoul Aziz Diaw, mu nga fekk ko ca Thiès, mu faj say haajo. Bu dee yaa nga bitim réew it, da nga koy woo incha allah. Soo ko wooyee rek ngeen jokkoo, lépp luy tegtal wala loo xam ne ay sarax la, dana la ko génneloo.
Jërëjëf.
Bu àndee ak dogalu borom bi. Sarax moom yu am maanaa la moom, te da cey tabarkalla da koo fonk.
Alhamdulilah.
Waaw, yenn saa yi mu wala ni la defal sarax sàngam.
Xam dafa baax.
Moo tax bu la ko waxee rek. Waaw, te yenn saa yi nga ne ko ah man de fii ma nekk mun maa def, mun la na la ku la ko defal baax na.
Tabaarakallah.
Kattan.
Sëñ Abdou, kattan gi mu demee noonu.
Waaw, alhamdulilah, mën a dimbale góor. Maanaam baatab kàttan Yàlla doo ko tudd ci alquran.
Kattan.
Wa yasidakum quwwatan illa quwwatikum. Da nga amoon 20%, am na fooy jaar, Yàlla yokk la nga am li nga dolleeku si li nga amoon. Moo tax mënul ñàkk si dund doomu aadama. Mage terewut a doon góor. Góor lan rek mooy tere doo nekk góor, mooy feebar. Waaye lu dul feebar terewulaa xañ góor a. Moo tax xeeti gàllankoor yi ku mu nekk si yow mooy gaaw wàcc, waaye wala muy jug du dëgër, wala du jug ni nga ko bëggee, wala mënoo def quelques minutes. Jëfandikool garab yi, Yàlla defal la tawfiix. Garab la goo xam ne du sunguf, boo koy jëfandikoo da ngay fekk nga lekk ba suur nag. Ndax Yàlla dafa doy waar. Ma niiw fi ko Yàlla denc, boo ko xaroon sa yaram ba seet ko doo ko fa gis.
Doo ko gis, waaw.
Deret rek nga fay gis wala yàpp. Waaye nag biir diggante yàpp ak deret Yàlla togg na fa ma niiw. Moo tax lum tuuti tuuti si nit bu génnee rek ndox mu bari génn sa yaram bi. Moo tax chaque jour ngay génne ndox te doo rempli. Bu yàggee mënutoo dem, oto bu amul ndox doy safe. Moo tax mag ñi dañoo fonkoon garabu ngóora. Daan ko jëfandikoo, bu ñu jëfee li ñu def ba pare naan, dañ daan dem ba am 70 at di gën a dëgër xale bu am 30 at. Moo tax sooy ba xale yi dégg ba nga am 30 at damay gaaw wàcc. Bala nga am 40 ans moom pare nga silal comme ni jigéen di ménopausé noonu ngay wàccee.
Est-ce que loolu du lekk gi sëñ Abdou?
Loolu lañ koy tuumaal, te bu njëkk mag ñi daan nañ lekk lu mel nan jëfandikoo lu ñuy
Lekk gi la rek sëñ
Lekk gi la
jëfandikoo pour uti xam-xam, pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Jimbo ji.
Waaw, bu njëkk ji nañ ko lu ne. Waaye daal sooy bu képp ku si am xam-xam, Yàlla defal la tawfiix.
Tabarkalla.
Nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix, ndax kàttan Yàlla da koo tudd si alquran. Nañ ko jëfandikoo pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Macha Allah.
Képp ku ko jël Yàlla defal sama bi. Bu njëkk buñ la jébbalaan ne diw sàngam dem na sa ngoro ga, booy xëy suba teel rek jéegi dëkk bi yëpp dajee nañ di tëgg, ndax xam nañ def nga affaire.
Waaw.
Waaye léegi dañ lay jox sa jabar 15 fan, chaque jour ngay indi garab gu ne nga di ko jël. Te mënoo àgg si Yëfi caaxaan la, nañ bàyyi xel loolu.
Gaa yi ñooy takkee xale sëñ Gaa yi ñooy takk xale. genre sëñ Abdou kii Abdou Tob yeeg Assane yi ñooy takkee xale.
Waaw, comme Waaw, xam nga bu njëkk.
Takk xale dafa am.
Waaw, bu takk xale spécial am na. Waaye yow loo sàggane bañ lay takk xala.
Ah.
Jigéen goo xam ne yaa ngi fay door a jëm, nga fekk fa lu ne, doo jëfandikoo sa bopp. Sooy bu nit warta sàgganee dundam. Gis nga Seydina Alioune ba nga ko joxee Fatimatu, mënoon naa ne ah seet soxna yi doomu yonent bi lañ ma jox. Mënoon naa bànneexu si guddi googu, waaye dafa lal si jaade am lu mu préparé. Préparé jaamu Yàlla, waaye nit ñi dañ ci doon di Amul benn waajaay bu ñuy def seen diggante ak seen soxna, loolu erreur la.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, doom yu baax bu ñu ko bëggee nañ koy waajal. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi isni rabbi.
Macha Allah.
Nañ seet suuf suñuy denc suñuy jiwu pour Yàlla mën ñoo defal sutura insha Allah.
Tey def naafile yi bala ngaa jote, loolu baax na, am na.
Talatuñ ko sax. Talatuñ ko sax.
Naafile yi bala ngaa jote.
Talatuñ ko sax.
Sande paase waajtaay rek.
Talatuñ ko sax.
Wàccaay yoon.
Ndeysaan.
Wala naa fi la gis mooy dongali moom.
Kan di dongali ndaw si? Ana néeg ak dongali Assane?
Ndeysaan.
Dongali mbërë koy def.
Ci mikaay la ñu nekk de.
Bilaay.
Ah déet, loolu koy xam nañ ko yëpp.
Peut-être Assane man kay sama yoon Dongali.
Ah déet, loolu ñëpp ko xam, am nañ seen Seen cumikaay ba nga fa la ñuy nekk si cumikaay ya di la ñuy laal ak la ñuy takk xaaw yaag.
Ndeysaan.
Nga toog di xaar bañ dongali.
Amoon naa benn waay bu xorom.
Dongali wut si la nag. Moom xam nañ ko moom.
Nee na ma sama kurus gi laa teg ba war a julli rek jaawale ñaari kurus yi.
Ah.
Xam nga jigéen ñi tamit kenn xamul seeni mbir. Bu njëkk mayoon nañ la temps pour nga waaj, waaye léegi may duñ la may temps pour nga waaj.
Jekki-jekki rek sànni la dara fi nga toog.
Ah, dañ la daan may temps nga waaj.
Waaw.
Léegi mayetuñ la temps.
Léegi mayutuñ la temps pour nga waaj. Moo tax fi mu toll nii yu bëri moom.
Ah, fa nga toog du dara.
Da ngay dem ci bu subaa nga dem ca jàkka ja nag, bu ko du la fekk.
Waaw, yu bëri moom ba boo koy def moom avant muy yegg si moom def ko. Waaye bu xasee yegg si moom mënatut a nekk.
Parce que néeg suñ néegi léegi moom neexut a julli.
Waaw, jërë kenn mosu koo gis.
Néegi léegi.
Waaw.
Saa yoo sëggee, soo siggee yam ci loo xam ne maa day daal.
Waaw, xam nga aaxiru zamaan, waaye xam nga loolu lu dagan lu la leew la.
Waaw.
Am na loo xam ne di ko xool sax yow muy borom kër jaamu Yàlla la.
Nañ waaxu, waaw.
Amul benn werante, incha Allah.
Ñu waaxu, ñu waaxu foofu.
Jërëjëf.
Ay ca jërëjëf. Kon mi ngi noonu, loolu ñuy wax nag ñun ay gone lañ, xamuñu ci dara. Ñoom moo doog topp ñoo xam yooyu ak ñooñu duñu seetaan. Ñu ngi nuyu Oustaz Souleymane Diaw Talazus.
Jërëjëf.
Assane, ñetti yaay yi wala ñeenti yaay yi wala ñeenti ndey yi.
Ñeenti ndey. Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñeenti yaay yi.
Yu alquran tudd.
Ñeenti yaay yi Alxuraan tudd.
Jërëjëf. Sooy bu jàngat si yow doomu aadama léegi nga xam sa borom. Ndax Yàlla ku ko xamul amul.
Waaw.
Ndax doomu aadama bu juddu rek juddu nga si fitra, juddu nga si xam Yàlla gu mat sëkk. Dañ ne sax liir boo ko juddoo, bu juddoo ñu ne xale bi yuuxu na, fekk xale bi yuuxu, lu muy njëkk tudd si àdduna mooy Allah.
Yàlla moom kenn la.
Li kulli mawlidin yuladu alal fitra.
Ak a weer. Amul kenn ku juddu wut juddu si sobe. Ku juddu rek si lislaam si nga juddu. Sooy bu Yàlla dafa tudd ñeenti ndey, dafa ñëw si alquran. Yow boo si xaatiree rek xam nga Yàlla. Benn ndey bi juddu na.
Waaw.
Kenn juru ko, du ndey du baay. Juddu na, màgg na, sëy na, am na njaboot. Muy benn ndey. Ñaareelu ndey bi jur nañ ko si farata si Yàlla ak sunna si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Juddu na, am na ndey, am na baay, sëy na ba dee te amu doom. Muy ñaari ndey.
Waaw.
Ñetteelu ndey bi juddu na, am na ndey, am na baay, sëyut ak benn góor, góor mësu koo laal te am na doom, te doom ji doomu yoon la. Muy ñetti ndey.
Waaw.
Ñeenteelu ndey bi amul ndey, amul baay, sëyut ak benn góor te am na njaboot.
Est-ce que Wallaay wallaay.
Yàlla mooy buur. Nga dem seeti yonent Yàlla Aadam, soxnaam si di Xawa. Kan moo ko ëmb? Kenn ëmbut Xawa. Yàlla moo ko lellee si faaru ndeyjoor Aadama rek, càmmooy awa Aadama rek, teg ko bu nekk soxnaam. Du ndey ju ko ëmb, du baay ju ànd ak doom mu ju dara xewu si. Yàlla moo def loolu si kéemtaanam. Awa boobu juddu na, sëy na ak Aadama ba am njaboot ak maam Aadama. Kon ndey ji juddu na, amul ndey, amul baay te am na njaboot. Mooy suñu maam Xawa. Moo tax ñu ne banu Aadama wa banaatul Xawa, doomu Aadama, suñu maam, suñu baay Aadama ak suñu ndey Xawa. Kon Xawa boobu doom ju mujj si doom yi mooy Siisa, moo jur maami yonent Yàlla, mooy maami yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taxu ñoo jóg. Muy benn ndey. Ñaareelu yaay bi juddu na, am na ndey, am na baay, sëy na ba dee, waaye amul doom. Mooy ladina amanu imraata Firawna.
Waaw.
Mooy Asiyatu bintu Masaayim, jabar Firawna bi. Juddu na, am na ndey, am na baay, sëy na ba dee te mësul am doom. Yàllaa ngi noonu.
Wallaay wallaay.
Mooy Asiyatu jabar Firawna. Mu des ñetteelu ndey bi mooy wa Maryam nat wa Maryam wa Maryam nata Ximraana allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxina, di yonent Yàlla Isaa. Moom juddu na, am na ndey, am na baay, waaye kenn mësu koo sëy te am na doom, te doom ji doomu yoon la. Góor mësu koo tiim, du njaalo, du jëkkër, du dara, te Yàlla may na ko doom. Muy ñetteelu ndey.
Waaw.
Waa ñeenteelu ndey bi mooy umul xuraa, mooy lan? Ndeyu dëkk yi.
Waaw.
Bu ñu ko waxee rek mooy Màkka.
Waaw.
Màkka mooy dëkk bu njëkk ci àdduna. Inna awlal bayti wudi'a linnaas lallazi bi Bakkata mubaarakan. Màkka dëkk yépp moo si jiitu. Amul benn yonentu bu Yàlla mos a yónnee lu dul ñëw nga Màkka. Moo tax Seexal Xadim, yal na Yàlla yokk leeram te taax ñu si barkeem, ñu ñëpp nañu waaj bisam boobu.
Amiin waay.
Ba muy wax Màkka, umul xuraa la ko tuddee. Ndax nee na nuurul azimu qad yura bihil xusuuru qaysara man kaana fi ummil xuraa. Gis nga makkata xayra rumi.
Wallaay wallaay.
Ummil xuraa la tuddee Màkka. Màkka dëkk yépp moo leen jur.
Waaw.
Du ndey, du baay, du jëkkër, du doom, du jëkkër te am na ay doom. Kon umul xuraa Sëñ Tuubaa tuddee na ko mooy Màkka.
Am na sax ca dëkk Touba dëkk
Jërëjëf, jërëjëf sooy bu.
Waaw.
Moo tax liggéeyal Yàlla rek a wóor. Sëñ Tuubaa bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay nit ñoo xam ne ay bëkk néegu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ nekkoon. Anas bi kenn la si. Nekk na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at, yonent bi waxu ko mosul lu tax nga def nangam, lu tax nga doxalee nangam. Anas a baax wala yonent bi maandu? Waaye sooy bu xaalam bi yépp si toolu yonent bi la ñuy bay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bu ñu la Xaadimu Rasul,
Waaw.
nga fàtte ne yow yaa ngi si toolu yonent bi, uy ji Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Demal ba Màkk wala nga dem ba Madinatu Munawwara, fu ne Xaadimu Rasul, donte ñëpp a ngi liggéeyal yonent Yàlla Muhammad, nga fàtte ba garaat boobu, xam ne garaat boobu Yàlla kenn rek la ko takkal. Moo tax sooy bu moom ba muy tuddee umul xuraa Màkka, umul xuraa la ko tuddee. Moo tax ñeenteelu ndey bi juddu na, amul ndey, amul bàyyi, sëyut ak kenn te am na njaboot. Mooy Màkka. Nañ dem seeti alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix.
Macha Allah.
Yi nga sooy bu lii ku si jàngat rek mën nga am tawfiix.
Wallaay wallaay.
Sëñ Tuubaa bi nga xamante ni fii la nekkoon, tubaab yi ñu bañ muy oote dëgg, tasaare leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax ñu def ko si géej gi.
Wallaay wallaay.
Fekk waa léegi ana tubaab yi nga xamante ni ñoo ko daan finnaal, ana seeni doom wala seeni sët?
Daa dëgg la de.
Leer gi nga xam ne Sénégal la nekkoon, ñu bañ mu génn Sénégal. Léegi demal xaalam bi foo dem, da nga fekk Touba, Atlanta, Touba Liverpool, Touba xaalam bi yépp te tubaab yoo dem.
Wallaay wallaay. Nekk rek am na fa.
Kër Sëñ Touba nga fa.
Macha Allah.
Xamutu xamutu sax si kër Sëñ Touba, waaye quartier boo xam ne Sëñ Touba lañ koy tuddee.
Te ñam doon xeexal kenn gisatu leen.
Amul benn werante. Seeni sët, seeni sëtaat ñëpp deekoor nañ, te fépp fu ñu leen daan xeetale, boo àggee fekk na fa leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam monte ko fa. Kon moo sooy bu nit nekkee si caaxaan ak mbóosóor, nekkal si liggéeyal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg. Moo tax maqaam bu nit oote si kaw suuf, da nga gis fukki nit oote nañ ko. Boo ne kii xutbu la, ñaata nit a fi oote xutbu?
Bari na.
Boo ne xawsu la, ñaata nit ko si oote xawsu?
Bari na.
Boo ne fardu jaami'a, ñaata nit ñoo ko si oote?
Bari na.
Boo ne awtaat la, ñaata nit ñoo ko si oote? Waaye boo ne Xaadimu rasul, maqaam bi kenn dootu ko oote ba bis penc, ndax kenn nit la ko Yàlla takkal, dootu amati ñaar.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Balaa Assane Mesere daanu.
Si waa ji moon de.
Ah, fii boo fi daanu ay veera fi ne de.
Seen micro bi kay mën naa ko dóore.
Koo koy dóor? Boo daanoo koy dóoral sa bopp.
Déet.
Macha Allah, Serigne Abdou, vraiment, ah, tabarkàlla. Waaw, yow moom Dugg nga ci safar gi bu baax a baax a baax.
Non, dëgg dafa am solo. Waaw, Jabar moo tax nag na ñëpp dem waaj pour sowe waliyu Yàlla, liggéeyal ko lu toll ni tarfatal xëy ni.
Tabarkàlla.
Nekkal si naajam une minute rek, bis penc mu keral la bis si aras.
Tabarkàlla.
Amul werante.
Te ni nga ko defee nii nag dafa raar lool, ndax am na ci ñoñ nangu nañ mbaaxuk sëriñu jàmbur waaye duñ ci wax.
Waaw.
Waaye moom nag gannaaw bi mu nangoo mbaax ak Seexal Xaddim ba pare, wax na ci.
Tabaarakallah.
Tabarkàlla. Macha Allah, jërëjëf Diaw, am na solo. Kon Serigne Abdou, pour nga jot ko, ay numéro mi ngi noonu: 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92, ma nga ca Thiès. Saa yoo ko wooyee, incha Allah da nga ko jot, wala soo ko jotul bàyyil ko audio, moom dana nga jokkoo ak yow. Soo wootee moom ngay jot, mu wax ak yow. Su fekkee rendez-vous la, soo waree ñëw dana la ko wax, soo wërta ñëw dina la wax naka ngay demee. Waaye daal jot leen ko ci numéro téléphone yooyu. Assane, bala ñoo tàggoo, kon li ñuy jeexalee rek mooy ñu waxtaan ci la xew Thiès fa mu jógee, muy actualité bi nga xam ni daanaka ni fës na, ka doon sàcc fële ñu rey ko. Dafa rey nag ñu rey ko.
Waaw.
Te président Diomaye jombul yu mel nii sax, assise bi jël maanaam jóg na ci. Ci nit koo rey ba pare ñu teg ko ay peine yu oyof ak di ko may ay liberté provisoire ak yeneen yi ni mel, def naa dana fi jógee.
Waaw, mi ngi noonu sëñ Abdou Aziz, foofa sa kees ñu yeewu rek ñu ne am na koo xamante ni daal tëjoon nañ ko si kaso bi, mais dañ koo génne takkal ko baraasa. Ginnaaw bi nag muy nangu yëfi jàmbur ba rey fa nit.
Jërëjëf.
Waa koñ ba ñëw rey ko. Loolu fu mu toll nii jamono
Ma am si kontaante lool ak mbégte ak xol bu neex. Donte dee kenn yéenewu ko kenn, waaye Yàlla moo ko njëkk a yéene ko def lu bon. Am na nafsa bi nafsi. Rayal bakkan dañ lay rey, rey ak koo mën a doon te tey ko.
Te tey ko, waaw.
Sëñ bi war a nekk si àdduna, nekk ndaw, nekk jeune, war a liggéey. Yow doo bàyyi xel ñaq, doo bàyyi xel ñukku ñukku si naaj bi, te lu nit ñaq nga ne da nga ko jël. Gis nga sooy bu président li mu wute na si ñëpp ko ne concentré pour Sénégal jëm kanam. Jub, jubal, jubbanti. Jub bokk na si. Rayal nga bakkan, Yàlla ne la rayal, rayal. Yàlla moo la ëpp yërmande.
Dëgg la.
Ah, sàcc nga alal loolu jàmbur, nañ dagg sa loxo. Bu ñu mënta dagg sa loxo, nañ ñëpp nañ la tëj ba ñëpp xam ne kii nekkul nit ku baax. Sooy bu waajee def Thiès, gis nga Thiès yi, waaye li ngeen def nii Sénégal gi yëpp bu ñu ko fi defoon, léegi tey Moussa Samba boy jóg si réew mi. Gis nga yërmande, Yàlla moo ñu ko ëpp. Te jaam yi ay jaamam lañ. Te mooy jëmmi raxiim, di jëmmi yërmande. Teg na atte ne ko def nangam, nañ ko def nangam, nañ fa dellu rek. Kii moom waruñoo yem sax sa tabaarakallah. Maa ngi félicité waa Thiès yi. Lii daal bu ko Sénégal yëpp maa ngi ko di ko def, insha Allahu taala, léegi tey mën jóg si réew mi. Comme que président si lii la ñu oo. Oowuñu si fen, oowuñu si tappale, oowuñu si caaxaan, oowuñu si àll jël alalu jàmbur. Oo ñu si lu ñu Yàlla oo, si la ñu oo. Mooy jub, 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 jubal, jubbanti.
jubal,
Lii la ñu Yàlla oo di. Kon Sénégal, Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye bi dafay del kilaat l'islam si Sénégal. Yàlla na ko si Yàlla defal tawfiq.
Journal yi de moom bi nga waxee loolu wëlbati nañ ko, nee na ñoom dëng dëngal weng wengal.
Waaw, xam nga ay garab yoo lañ rek.
Ay garab yoo.
Waaw, ñoom ñoo gën a dënk muntaake. Comme que daawuñ liggéey tey am teraanga. Ku toog ñu ragal la say maam. Yëfi caaxaan yu ak samba ak wayaan yu bëri yooyu day jeex si réew mi, nañ ñi di jëm utee liggéey caaxaan ñoo gën a dëng garab yoo.
ay garab yoo
Waaw, xam nga da nga gis koo xamante ni sëñ bi kenn xamu si lum liggéey. Chaque jour bu yeewoo si dara président Macky Sall si lay nekk di bàkk ba guddeeg bëccëg, tëdd si ay milliards. Fu mu ko jëlee? Fu mu ko jëlee? Te bis penc sax Yàlla dana laaj nit ñi, doomu aadama yi. Mariam ak waa ji ba mu ñëwee, ba mu gisee Mariama di Yàlla di ko Yàlla, ñu ngi ko tëj ci benn néeg ba muy dem di kuy uti ba ngoon jot du am. Waaye heure bu mu ñëwee dana fekk néeg Mariam xeetu teraanga yëpp dajee si néegam. Lu mu laaj Mariam mooy anii laka, foo jëlee lii? Moo tax Sénégal ñi si am alal te liggéey nañ leen laaj annee laka fu ngeen ko jëlee.
Wallaay wallaay.
Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu àndaloon, mi ngi noonu ca Thiès la nekk, ay numéro téléphone am mi ngi noonu.
Lépp loo ko bëgg a laaj ci xeetu xam-xam, mën nga koo laaj ci numéro yooyu, incha Allah. Bu dee déggoo ko lu jëm ci wàllu plante yi, ndoxum siti, hémorroïde wala góor gu néew kàttan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal daf la ump, jot ko ci numéro yooyu, incha Allah dana la wax fan la nekk. Bàyyi looy tàggoo.
Waaw, xanaa di wax ne Sëñ Abdou dugg na si 18 journalistes yi. Li mu wax nag na ko mën a assumer.
Waaw, nañ góorgóorlu rek.
Waaw, li nga leen wax ni ñoo raw garabu yoo.
Ñun lépp luñ lëkkati, képp koo xamante ne da nga nekk si réew mi di bëgg a tagg maam ñaam, nañ ko bàyyi caaxaan baaxul.
Yow li ngay wax journaliste du ko wax journaliste yi. maanaam la muy Naawal sëñ bi naan ko danga ko mën a assumer.
Amul jaaxaan, amul jaaxaan. Nañ ñoo ñu fi nekk di ragg deru jàmbur yi lu dul dëgg, ñoo gën a dëgg mun tànk.
Dëgg la.
Amul werante.
Très bien, sëñ bi dàbbali na ko.
Waaw.
Merci, waaw.
Baax na, ñu leen di Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ba suba ak jàmm, incha Allah.
Daa foogoon da ngay teg glace. Ay mi ngi noonu di la jottali nag nuyoo suñu yaay ji ci Sen TV.
Jërëjëf.
Soxna Absa.
Macha Allah, macha Allah.
En tout cas daal mi ngi cant di gërëm.
Jërëjëf.
Nee na Sëriñ Abdou daal moo man ci daara yi.
Waaw, kontaan.
Loolu nag ñun suñu fierté la.
Waaw,
ndax suñu la di déggoon ñu ni yaa man ca soirée ya, dinañ am lu naqari.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaye diwa man ca soit kii ba moom daara ja moom tabaarkalla.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla fay.
Amiin.
Kon looy tàggoo ba àjjuma?
Waaw, Kontaan si moom bu baax te di ko nuyu moom tamit Seyda Hafsa, di ko ñaanal Yàlla. Sénégalais jigéen ñëpp waroon nañoo roy si moom, ndax jigéen ju baax dañ koy roy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gërëm leen bu baax yéen ñi doon seetaan, am mbégte, jàpp ni incha Allah am ngeen mbégte yéen tamit bu baax a baax.